Ndeysaan Camara ngoog he o yones ndeysaan, équipe bu Thiès bi moom tamit ndeysaan ande si ak ndaanaan yi ndeysaan. Ki ngeen di gis mooy Yaxya ndeysaan. Waaw, ande si ak rakam wala magam 15 Ndangaan a ngoog ndeysaan. 15 def si entrée.
Modou, Modou, Modou.
Dara ndeysaan, ñu jox leen entrée Mamou Zidane. Mamou Zidane a ngoog, Mamou national. Nee naa leen du doon Mamou Niodior, waaye Mamou Zidane fépp, Mamou national sax bu la neexee ndeysaan. Eh, sama père a ngoog waay, cey sama père, père papa ngoog waay.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Tout droit.
Waaw.
Yaa ngi noos.
Maa ngi noos.
Tuuti tuuti.
Gis naa la démb ngay bàkk, sa yaram daa tàngoor xanaa.
Banque.
Da nga mës a bëre?
Waaw.
Sa nopp bi daa kii de.
Pôle bi ndeysaan.
Da nga mës a bëre ah?
Bu olympique.
Bëre olympique.
Waaw.
Yaa wóor.
Thiès ah.
29 jour combat aussi di Jaxate bi. Am na ci combat.
Ah.
Ngeen ñëw de.
Waa aca.
Le 29.
Le Le 29 mai.
29 mai.
Am na combat.
Maa ak Boy Joko 2.
Boy Joko.
Ouais, mais Joko ñibi na Joko.
Jibi na.
Waaw, ñibi na.
Ah, noo koy def?
Ñibi Joko.
Noo koy def?
Ah.
Noo koy def?
Rendi rendi.
Rendi.
Rendi wa.
Tout droit. Sinuwala.
Tout droit.
Laye Ndiaye.
Aca Mama Lang bonam koy ndeysaan Dibakor Sagne ngoog wala Dib Boyar ndeysaan, jóge mbinne Boyar ndeysaan, moom tamit a fiida entrée. Oh, Dibakor Sagne, waaw. Waaye tamit nuñ koy waxee rek ndeysaan, sawma caméra miis. Waaw, mera cunga Laye Ndiaye neke te genoxaxin mana ndeysaan. He Laya ngoog waay. Sawma caméra miis ndeysaan, Seri Nabou Diouf. He ndaanaan baa ngi noonu, jëlal ma ndaanaan bi, jëlal ma ndaanaan bi.
Tey daa pes.
Jëlal ma ndaanaan bi.
Tey day changé buntu.
Waaw.
Laye ngi noonu.
Cey Laya ngoog waay.
Caatu Robert.
He.
Waaw.
Daal ana góor fit.
Góor fit doole moo wóor, gisaguma ko. Est-ce que jiituwul?
Daal gisuma góor. Gisuma góor.
Góor daa mel ni daa jiitu.
He.
Waaye Laye ngi noonu.
Laya ngi nii, Lay fi la def seen entrée tey. Cey Laya ngoog waay, cey Caatu Robert a ngoog waay. Waaw, cey Ablaye. Waaw. He Zal xana ɗom xay Zal lay def sina entrée. Cey Lay, cey Lay, cey Lay, cey Lay a ngoog waay, cey fils de Robert a ngoog waay, cey rakku Madou Ndiaye ba ngoog waay, rakku Mbagnick ba ngoog ndeysaan. He yaakaaru seereer ba ngoog waay.